Mooy daawul gis benn rajo bi waxtaanee Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne moom léeg-léeg ma dégg bande yu yàgg nag, su ma duggee fi mu teg benn, ma ne ko ah bii de mu may fàttali jotaay yu yàgg ya. Dafay mel ni dafay duggaal ci biir pàgguteef boobu rek, nga xam ne ca baawoon bi Sëñ Abdou Lahad di wax waxam jooju, boo dee dañ cee bokkul nu yemale ko rajo ba Mali wala ba ca Guinée, yaa fa xew xew fa, bi mu dikkee ci la wax li mu wax. Kon ci tënk nga xam ne kon moom Yàlla dafa def ci wàllu métier am, xam na loolu sax xëy na du mbir mi, nga xam ne kon lii moom suñ borom moo ko fagul rek ci pàgguteef booba, ndax moom ingénieur informaticien la. Waaw, moom ingénieur informaticien la. Waaw, Yàlla def na moom bi mu jàngee fii ba am baccalauréat ci la dem réewum France. Yàlla defal ko nag mu am tawfeex nag bokk ci sénégalais africain yi fa njëkk a génn nekk ingénieur informaticien. Waaw, Yàlla def na nag booba loolu bariwul woon ca réew mooma. Léeg-léeg sax mu ne ba ma ca noppee daa mel ni ñoom société ci boppam dañ ko doon xëccoo ci seen biir ngir bëgg mu yëngu fa, ngir booba loolu bariwut. Waaye moom naka jekk pas-pasam moo doon saa su nekk rek di wane sëñ bi ci lépp. Moo tax it loolu mënoon na caa nekk rek comme ñu bari nekkee. Waaye dafa wax ne dafa gisoon ne moom sëriñ bi boo ko bëggee liggéey da nga koy taxawalal dara. Looloo indi Africatel AVS bi ngeen daa dégg. Xam nga Africatel AVS mën nañ ne moo jur Lamp Fall, ndax bi mu ñibbisee sax loolu la fi taxawal. Waaw, muy Africatel AVS nga xam ne société bi jëngu ci wàllu télécommunication la woon. Booba bokk na ci partenaires yi njëkk di liggéeyandool ak Sonatel. Boobu Orange amagul, Sonatel loolu yàgg na. Léeg-léeg ma fàttaliku lu xorom, léeg-léeg maa ngi fàttaliku bi mu leen di présenté benn serveur bu ñuy wax Videotex. Serveur Videotex boobu ay écran yu ndaw la woon nii. Serveur Videotex moo jiitu serveur vocal. Waaye maa ngi fàttaliku am na yoon mu fa demee boobu xam naa mu yóbbaale woon ma rek nii. Waaye daa mel ne boobu bi mu leen di leeral service boobu ñoom taxul ñu xam ko. Waaw, boobu taxul ñu xam ko. Léegi nag li ñuy wax serveur vocal nag, Yàlla def na moom mooy premier initiateur boo xam ne moo ko initié, mooy premier promoteur ci Sénégal, taxawal ko fii. Waaw, maanaam numéro bu ngeen mës a gis mu tàmbalee 88 628 rek, maanaam moom mii moo ko créé ci Sénégal. Nekk nag doon liggéey en partenariat nag ak waa Sonatel, ba léegi ñu ngi liggéey. Nga xam ne rajo yi daa am 628 wala rajo yi wala télé ñu bari ci moom lañ ko daa jaaree, ci moom lañ ko daa jaaree. Ñu ngi ci fàttaliku sunu mbokk Alhaji Asnu rahmatullahi alayhi, nga xam ne service boobu moom moo ko doon taxaw, nekkoon ku amoon taxawaay, ku bëggoon suñu àdduna mi, ku amoon ci moom cofeel. Nga xam ne bu ko mosaane gis, da ngay gis ne daf ci sagu di wan fiertéem ak mbégteem ci moom. Moo tax bu ñu tuddee serveur vocal faw ñu xalaat ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla doon yërmande ak njëggal ak mboolem ñu jiitu. Léegi ci biir loolu nag, moom bi mu ñëwee mu mel ni ku tumuraanke moom ci ñàkk dégg gi muy ñàkk dégg ñu waxtaanee sëriñ bi ci télé ak rajo yi. Mu ne kon mu njël bi sax booba ne kon nañ jënd ay temps d'antenne kon ci rajo yi ñu waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne jënd na ay, am na ay, amoon na ay partenaires yoo xam ne ci rajo yi boobu fexewoon na am fa ay temps d'antenne. Sëñ Baydu Cuun bi nga xam ne moom mooy le directeur de la rajo di rakkam, mu di ko fa yabal ngir muy waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne sax mën nañ ci tudd ay rajo moo ko tuddee ñu xam leen. Waaye bi mu demee nag ba yàgg ba yàgg ba yàgg ba yàgg, ñu ne ko nag léegi li baax mooy foofu da ngay waxtaanee ñëpp wala ñu xoolaat mbir mi. Mu ne man ci Sëriñ Tuubaa dong laa mën a wax ndax moom laa xam. Mu ne ko léegi xam nga lay defa léegi da ngay bàyyi mu wuti rajo. Waaw, donc nag loolu la mbir mi demee. Yàlla def ci baaxub sëriñ bi, sunu borom dogal mu faggo rajo bi, bàyyi ko fi yàgg te taxul mu samp. Te lu ko jiitu gis na ne boobu màggal daana ñëw ba jàll, amaana sax màggal moom du lu ñuy xamle ndax dafa nekk ci xolu murid yi. Waaye nag xëy na fi mu war a àgg ci ak yaatal boobu àggu fa, boobu àggu fa. Looloo waral ci njëlbeenam sax bu njëkk Moom luye woon na ab rajo yóbbu ko Touba. Xam nga ne kon pas-pas bi yàgg na. Nga xam ne rajo bi at moomu ñoo ngi ko sampoon kër sëñ May Mbàkke jaaxal rahmatullahi alayhi. Nga xam dafa luwee rajo ba, ci lañ mës a gis ñu def màggal Touba en direct ci rajo. Durant màggal gi yëpp, avant, pendant et après, ñu ko def en direct. Léegi nag bi Yàlla dogalee loolu jàll nag, waa dëkk ba jékki-jékki gis na rajo bi daa mel lu taxaw. Ñu ne ko: "Ah, sëñ bi, rajo bi?" Mu ne: "Ah, rajo bi kat dama ko lijjanti woon rek de." Waaw, léegi kon leen bàyyi leen su ma demee uti rajo. Waaw, kon nga xam ne moom benn jublaay rek la ci am, mooy xam ne ne Sëñ Tuubaa ku ñu war a xam la. Li Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, di wax ne loo ko gën a xam gën koo bëgg, daana loo ko gën a bëgg gën a jariñu ci moom. Moom fi ñu toll nii yitteem jëm mooy nañ ko xam rek, ndax xam ne bu ñu ko xamee dañ ko bëgg, mooy jariñu gi. Loolu moo indi Lamp Fall. Waaw, loolu moo indi Lamp Fall. Nga xam ne moom fàggu na ko, bàyyi ko fi lu yàgg, di xaar sëñ bi tegtal ko tur wam ko jox. Ah, ba ni mu ko tuddee Lamp Fall bii nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne moom la ko tuddee. Nga xam ne liggéey bi mi ngi tàmbali ci weeru Kazu Rajab, ci la tàmbali. Waaye nag mu dajeek boobu sëñ Alxaaji Mouhamed Lamine Bara nekkoon xalifa Cheikh Amadou Fadal, mu tàmbale ko ci biir néegam ci téléphone am. Nga xam ne direct bi boobu ci néegam ci téléphone am. Sëñ Alxaaji Bara nag amoon ci nag ay yéen yu kawe, nga xam ne bi mu ibbi station bu Lamp Fall Kaolack sax, boo fekk na mooy xalifa Sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ko ko waxee, defe na ko maa ko ibbi si. Keroog daa fekk muy dem Poroxaan, foofu la jaar ak délégation bu àndoon ñëpp ñëw ibbi ko. Waaw, kon daal moom seen, damay wax ne seen bokkum taalibe la boo xam ne Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Man nag waxuma ko ngir di sama kilifa de, ndax bu ma xamoon dara, moo ci xamoon dara damay daal di maanu. Waaye dama koy xam na dama koy wax ndax lu ma gëm la te lu ma xam la. Waaw, kon alhamdulilah, moo da seen dikk bi rëy ci moom, ndax loolu moo ko dal ci soxna Maam Jaara. Bi rajo bi dox ay at barke fi mu àgg, dafa am at moo xam ne bi mu demee Poroxaan, dafa na ma daal, man daal soxna Jaara daal, soxna Jaara neen dafa ñëw ne soxna Jaara ne ko daal dama bëgg nga may ma ab télé. Waaw, daanaka nag boo may ab télé nag, sa màggal gi danaa ko def en direct ba fu waay toog di ko xool. Kon yéen dañoo bokk mission bi. Yàlla dafay nag loolu jàll nag, ah, ci baaxuk suñu borom ak ndimbalam, ah, soxna Jaara na ko kon, ah, da nga am télé. Yàlla dogal nag moom ab télé. Moo tax at mi nga xam ne ci la ne dafa bëgg màggal gi ñu def ko en direct Poroxaan, boobu moom xam-xam dafa màcc ci wàllu technologie, ci wàllu informatique. Xam-xam ba mu jëfandikoo woon, jàppoon nañu boobu warta mën a nekk ndax dafa sore, ndax dëkk bi daa sore, Poroxaan ak ndax Dakar daa sori. Ndax moom day faral di wax ne Tuuba ak Poroxaan yooyu dañoo jege, waaye nee na Dakar moo sori. Waaye xarañ bi mu jëfandikoo booba, ñi ngi ko doon jëflanteel sax ci wàllu liggéey bi, ñoom amoon nañ ci li ñuy wax souci, ndax lii war naa, ndax lii dana mën a nekk. Waaye moom pas-pasam ak gëm-gëmam ak xam-xamam mayoon na ko mu xam ne mën naa am. Loolu moo waral at mu njëkk bi Lamp Fall defee màggal Poroxaan en direct, loolu dafa bokkoon pas-pasam boo xam ne da koo ñaanal soxna si, waaye jaayante woon kook moom. Loolu moo waral nag soxna Jaara it Poroxaan am pàcc boo xam ne moom bokk ko kenn ci Lamp Fall. Ba nepp Cheikh Ahmadou Mountakha mi fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér. Nga xam ne ñoom dañoo amoon, sunu borom daa dogaloon Cheikh Mountakha am ci moom yéene, waaye moom it mu am, mu yàgg am pas-pas ci moom ak cofeel, ndax yëg-yëgam ci Sëñ Tuubaa. Nga xam ne gàmmu gi ànd nañ ko Cheikh Ahmadou Mountakha ay ati at njaareem, boobu sëñ Saliou ngi fi woon. Nga xam ne sëñ Saliou moo ko joxoon ndigal mu koy defee njaareem, ñu def koy ati at foofu. Ba Yàlla def nag kon ba tey ji sëñ Mountakha di sëñ Tuubaa, kon Yàlla na fi gën a yàgg. Lii sax man xaw ma ne danaa ko wax sax bi may ñëw, dama leen nuyu rek, ma xam ne comme yéen waa Poroxaan ngeen. Waaw, ma daal ci ñëw. Waaw, mi ngi nii, nii daal demee. Kon lii mooy liggéey bi. Waaye liggéey bi nag, sëñ bi moom fonkee na ko noo xam ne, jàppee na ko noo xam ne, maanaam moom xam na ko, sëriñ bi xam na ko. Waaw, ndax fu ko sëñ Muntaxa gisee rek dana ko gën a soññaat ci lim nekk. Waaw, Ba ci Poroxaan gii bokk na ci jotaay yi mujj. Xam ne ko liggéey bi gis naa ko te yëg naa ko te maa ngi koy ànd ak yow. Waaw, na nga xam ne foo nekk rek noo koy ànd. Waaw. Dama yaakaar ne moom cofee bi mu amoon Cheikh Amadou Mountakha moo tax Yàlla dox ba dajalewaat leen kon. Waaw, nga xam ne buñ mësaan def foofu gàmm gi, jongante xaside bi da daa yebal njaboot gi ñu ñëw nu ànd ko ba nii ñaan ñu dellu. Nga xam ne kon boole ku yàgg la. Loola moo waral ci programme bi nu ibbi woon ci jotaay xam dañ ko tuddee woon géeju Maam Jaara boobu. Loolu yëpp nag mi ngi dàq soxna si rek ak nu muy def ba liggéeyal ko rek. Waaw, waaye nag bis bi ñu doxee nag ba nit ñi wax ne daara ji nangam lay jëfandikoo par weer, moom daa mel ne boobu nag amatul sako. Dafa ne lii warta mën a nekk, murid waruñu fi mën a nekk, sëñ bi di def lii. Waaw. Bi mu njëkkee dégg wala li ma wax ni war naa jege ne 10 at ci gannaaw tuuti, waa lu ko yées tuuti. Boobu ñu ne woon daara ji mi ngi dundee 118 millions par mois. Mu ne waa lii nan la mën a nekk te murid nekk fi? Kon nañ xalaat ñun nuñ ci mën a defee suñu wàll. Loolu moo dox ba géeju Maam Jaara judd ci ndigal sëriñ bi, waaye ci kilifteef sëriñ Isxaq Mbàkke mi nga xam ne moom mooy kilifa gi, mu jaare ci moom ñëw ci sëriñ Cheikh Fatma mi nga xam ne moom lañ ko àndaloon, mu doon saytu liggéey bi ci saytuun bu rafet. Nga xam ne daanañ def fuñ ci toll rek léeg-léeg mënoon nañ làmb soxna Maam Jaara mu ñëw. Waaw, ba nii mu ak seen nii tey. Moo tax seen jotaay bi maanaam moom day jàpp ne soxna Jaara moom mais mu jaayanteloon moom ci yéeneem ak pas-pasam ci moom, nee na ci leneen moom mateem ba indi leen fii tey nag. Waaw, moom loolu la jàpp. Waaw, waaye nag mu jaaree nag ci soxna Maam Jaara moom Cheikh Amadou Mountakha mi. Waaw, kon la ma leen waxoon ci jotaay bi rek, maanaam moom sëñ bi ko tànn, waaye tànnul boppam. Te ñun ay gone lañ nag, waaye xamuñu lu xew, waaye xam nañ as tuut. Waaw, waaye xam nañ ne moom génn bëgg rek la am, mooy sëñ bi am li mu bëgg soxna Jaara, moom bëggul dara. Kon yéen ñi ànd ak moom it da ngeen xam ne ay tànneef ngeen. Waaw, jotaay bi man dama doon introduire, waaye yéen a ko moom, man dama doon ibbi rek. Deneen wax ni mu toll ci ñun. Xam nga soxna Astou dafa day borom Pastef, mais biñ jokko dafa ne ma dañuy baas bunt bi, ma ne ko déet, attention, nañ def nag. Xam moom Pastef bi daa bari moom. Dafa ne suñu Ibrahima bu ñuy xam lu ñuy defa dañuy baas bunt bi parce que fédération, ma ne ko déet, nañ def nag. Ma ne xam lu ñuy defa, ma ne ko yéen damaa xam seen yéene, ñun nañ nëbbutu rek bëgg si suñu biir ba noppi. Waaye loolu da nga ci yégee moom pas-pasam ak yéenam ci lu baax. Kon yàlla na Yàlla gën noo gàttandu. Sëñ baa ngi nii sax, sëñ Muntaxa moom la ñu wane noonu, te gën noo tawfeexal ba liggéey bii yéene jim ci am dalee woon ko ci Cheikh Amadou Bachir, dalee woon ko ci sëriñ mag bi ba ñëw ci sëriñ bi, sunu borom àggale li ëpp ci seeni loxo te nu ànd ko. Yàlla mën na ko. Waaw, te amul benn liggéey bu ko gën a rëy wala amul benn liggéey bu gën a yitteel sëriñ bi liggéey boobu, ndax ku ne xam na ne waaye juróom boobu moom moo doon léppam. Kon ñu ngi santaat bu baax, di nuyu délégation bi yëpp ci turu soxna Maam Jaara moom Cheikh Mountakha ak soxna Soda Mbàkke moom sëñ Xaadim Awa Ba ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye tamit nuyoo bokk taalibe bi ñu koy teg ci sëriñ Maam Aslo ak Cheikh Abdoulaye Diop, ñu wàccal ñu ko ci bokk yëpp. Kon daal dañ leen doon dalal rek, su ko defee nag ñu jébbalal leen jotaay bi, ndax jotaay bi yéen ko moom, di amaan mbégte bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra dayfi ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu xaq te di leen baal, te ñaan Yàlla mi baale mu boole nu jéggal. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ni nuyoo tey ñaanal saahibul fadila Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Di ko ñaanal jëwriñam Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi toog ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridini.
Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp, waaye di ko ñaanal sunu jëwriñ ju ñu àndal liggéey bi, muy soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Mahamadu Muntaxa, ak xalifaam bi mu dendal di soxna Sooda moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Noo ngi jël nuyoo bu màgg te sell boobi ci weeru màgg wu sell bu bari ay ngëneel, di ko jaarale ci seen jëmm yi, waaye nag mu jëm ci kërug liggéeyukaay goo xam ne yaakaar naa ne ku dib jullit wala ngay ab taalibe xam nga leen wala teg nga bët seenub liggéey ngir gën a yaatal liggéeyub Seexul Xaddim bi, muy Lamp Fall TV. Noo ngi siyaare bu baax jëwriñ ji nga xam ne moo ko jiite, di sëñ Alioune Thioune mi nga xam ne moo toog te muy ku nu yàgg a sopp. Ba ma koy sopp ndekete booba xaw ma woon ne sax ne njaareem la dëkk, ndekete ñoo bokk njaareem. Ma gisati leneen lu mu jëf, ma laaj ko loole, ñu ne ma béréb bii kat jëmm ju ñu wax sëñ Alioune Thioune moo ko beesalaat, muy Bayti Rasool ca njaareem. Loole it ak ñam ko àndal ban ko déggee it nu am ca mbégte. Ak lan Lamp Fall gi nga xam ne rajo boobi man day sant naa ko ci, ndax jëfal na ma loo xam ne man maa ngi koy doore teg bët wala wan ko war koo mën a yëkkati tey mu dégg ko. Lu mat 50 kaset ak juróom yoo xam ne booba 6 heures du matin lañ daan teg Lamp Fall, mu jeex 7 heures, ci laa ko enregistré. Fekk booba wër naa mboolem kuy jaay bandi Serigne Sambay ba ñu tegtal ma sëñ Pape Sall mi nekk Kër Massar, ma am ci bandam yu bari, waaye yeneen yi ma mujjoon a amaat Lamp Fall laa ko enregistré. Kon moom bari na ay taalibe yoo xam ne jàngal na leen, bari na ay dongo yoo xam ne yar na leen, bari na ay jëmm yoo xam ne gindi na leen te gisu leen. Kon yéeneem ja mu amoon moo ko may tey li mu am. Léegi ci biir kàddu yi rek bi muy wax, dama cee dégg waat ne li maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine waxoon: adoom kuy jàngkat moom lu mu gis dana ko xam, waaye kuy liggéeyal Sëñ Bàmba moom lu mu bëgg dana ko am. Moo tax pas-pasam lépp lu mas a teg bëtam, loolee doon mébétam tàbbi ci xolam, ku tedd ki dana ko ko wommatal ba agsi tey ci kër gi nga xam ne nag kañu ko dippee lu baax kër sëriñ bi mooma di maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Kon xañ na sax du hasard, xañ na mënoon naa doon weneen weer, waaye sëñ Alioune weer wi day weer woo xam ne promo la. Jëf jooy jëf ci weneen weer muy jëf ju baax ak jum mën a doon ci weer wi lay gën a tonowoo. Moo tax xam naa sëriñ bi denc laat la lii, ndax liggéey bi nga liggéeyal sëriñ Touba ak jëf ji nga ko jëfal. Ndax weeru koor xam nga ne sëriñ bi wax na ci wakkaana xaqan ne yool ba gën a rëy ak pay ga suñ borom mi ngi ko ko dencal ci weeru koor, ajran kabiran wa sawaban wa jasa wa wax du li fi ramadana ayra jasa. Kon loolu day firndeelaat njabootu Serigne Touba gi fi ñëw yor liggéeyub daara alxuraan jee ca Poroxaan, muy soxna Maam Jaara Mbàkke ànd ak xalifaam bii nga xam ne nag ba mu dugg see sama xel daa gën a dalaat, te it ñu gën a amaat yàqin ci liggéey bi nga yor. Ndax ba maamam jagane àddina 1891 ci la Serigne Touba dajale mag ñi ne kenn ku nekk na wax lam bëgg, gan gi indaale na seen gërëm. Kon soxna Soda bi mu tàbbisee ci jataay bi mel na ne daa ñëw ngir di seede si jëf ji nga doon jëf ak liggéey bi ak yéene ji nga am ci liggéeyal ko Sayxul Xadim. Teewaayub soxna Maam Jaara Mbàkke mi nag ak mboolem fédération bi, képp ku bokk ci fédération bi mën naa ne jataay bi jataayam la, waaye di jataay boo xam ne nag ay jéego la yoo xam ne jéegoy dox mbokk la, jéegoy feddali kóllëre la, waaye nag jéegoy ndokkeel la ci liggéey bi, waaye nag jéegoy massaw la ndax li fi jaaroon. Soxna Maam Jaara Mbàkke yàgg ñeewante ci xolam, mu doon ko yàgg am yërmande, nga xam ne bëggul benn jullit am lu ko naqari, rawatina mbokkum taalibeem. Moo tax xew-xew bi keroog ba mu amee daanaka yàgg na ca waxtaan ak ay jëwriñam ba Yàlla door a dogal nag ci weeru màgg wi ci lañu suñ borom dogal nu door a daje fas yéenee ñëw nag jàkkaarloo kilifa gi nga xam ne moo jiite liggéey bi, sëñ Alioune Thioune, ngir lan ndokkeel la ci liggéey bi nga xam ne li ma ci gën a yéem, ku ne xam ne temps de antenne ni mu seere ak temps bi nga xam ne dañu koy am Lamp Fall TV, ndax gis nañu yeneen télé nga xam ne benn minute képp boo ko fa defee da nga fay lu kenn xamul nu mu toll. Ñun heure bu nu ñëwee Lamp Fall dañuy toog ba doyal ay waxtu yu baree baree bari, ubbil nu bunt yëpp, yaatal nu. Loolu nag Jëf la joo xam ne Sayxul Xaddim ma tax nga di ko jëf ak Soxna Jaara, ñoom kat ñi muñu bor, waaye nag am na nu pay. Kon yal na la Yàlla fay ngën ngi fay ci jëf ji nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal Soxna Jaara, ba Yàlla dogal nag suñ borom wammat jëmm yi nga xam ne lu baax rek leen ñor, lu baax rek la ñuy xeeñtu, te mooy seeni jéego, muy soxna Maam Jaara Mbàkke ak kuréelam. Nu agsi fii tey nag di leen ndokkeel, waaye di leen masawaale, waaye nag te di leen ñaanalaat, waaye te di leen xamal it ne bari na léeg-léeg koy wax loo xam ne bu demee ba ca biir ak wuute mën na caam, waaye ba nga taxawee ne kat liggéey bii, liggéey bi Soxna Jaara bii, lépp lu ngeen ci bëgg, nu ngeen ko bëggee lañ koy defee. Sëñ Ibrahima mii, waxtu wu soxna Aysatu jokkoo ak moom, danaan ko nan nga ko bëggee ak foo ko bëggee ak wan waxtu nga ko bëggee. Kon loolu yi soxna si ak ñi mu àndal liggéey bi ameel naatan lañ ci cant goo xam ne ak ngërëm loo xam ne ak ñaan goo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu jeexee benn yoon. Tey mooy mbégteem waajuram bi di Serigne Touba, Serigne Mahamadou Mountakha. Kon na nga gën a am yaqin ak xel mu dal, xam ne yéene ja nga amoon ba ngay jàngi métier moomee ak la newoon ci sa xol, ndax li mu wax lu wér la. Ay jamono waxuma rek nga gis télé buy waxtaane Serigne Touba wala ab rajo, waaye da nga daan toog ci ay jàkka sax, daanaka léeg-léeg doo dégg sax ku tudd ko tedd ki. Loolee ku ne xam na ne ku yàgg Ndakaaru xam ne loolu yàgg na fi. Kon mébét ma mu amoon ak yéeneem joojee ba bëgg ñuy toog ci télé yi ak ci rajo yi di yëkkati turu borom Touba ak di yëkkati maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, loolee yéeneem ja Yàlla fay na ko. Kon la yonente ba jàngale woon ci hadis ba ne képp koo xam ne def na lu baax, sos na ko ba ay nit di ko ca royee, yiw wu ca ñooña am moom danañ yëkkati yiwu toll noonu jox ko. Kon noo ngi ko dellu di ko ñaanalaat, rawatina ci jataay bi tey ak njabootu Serigne Touba gi, soxna Maam Jaara Mbàkke ànd ak fédération bi ay jëwriñam, nga xam ne tey mën naa ne ni ko soxna su waxee, mën naa am mbooloo mi mënoon naa ëpp nii, waaye li sëñ Ibrahima wax noonee daa gën. Tey weeru koor la ak it coono yee xat-xat yi, waaye daal soxna Maam Jaara Mbàkke moo ànd ak fédération bi, waaye ànd ak xalifaam soxna Sooda mii jàppale ko ci liggéey bi lool, di doomi Serigne Xaadim Awa Ba, di doomi Cheikh Ahmadul Amin Baara, waaye taxawu ko biir ak biti, guddi ak bëccëg. Noonu itam la jëwriñam yi kenn ku ci nekk taxawee ci liggéey bi. Soxna Adja Keyo Fall mii mu dendal, buñ ko tuddoon mën naa yóbbaale mbooleem jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi, wala soxna Faat Caam mii ak mbooleem soxna yi nga xam ne ànd nañu fii di ay jëwriñ nekk Ndakaaru ak li ko wër, nga xam ne jenn yitte rek la ñu am ñoom ñii, mooy fexe ba bëgg-bëggub soxna Maam Jaara Mbàkke mii mu am ci lu kawe njortam, te mooy dongo ya nekk ca daara ja di ay soxna te néew doole lool, fexe ba duñ manqué dara, fexe ba nekk ci condition yu baax. Loolu rek mooy yéene soxna Maam Jaara Mbàkke. Kon dafa mel ne Yàlla da leen a boole pas-pas. Waaw, sëñ Alioune Thioune yéene jëm amoon ci liggéeyal borom Touba, fexe bañ koy dégg di ko gis, soxna Maam Jaara Mbàkke bëgg ba képp ku dem Poroxaan, ginnaaw kat maamam tey bu nekkoon jamono mboolem ku fa nekk di jàng moo la war a taxaw, moom yitte jooju mu mel ne da ko jël ràngoo ko moom, bu doon am mbubb la ñu ne moom moo ko sol. Kon ndokk nag ba mboolem ku ne Poroxaan tey, mboolem ña fay jàng ak ña fa nekk tey, koo ci laaj kan mooy soxna Maam Jaara Mbàkke, mu ne la Poroxaan tey bu tolloo fii mooma. Kon yal na Yàlla doole ko defal jàmm ak ñii mu àndal. Góor Yàlla yi itam nga xam ne ànd naa ñoom ci délégation bi, sëñ Thierno moo ne ci sama wetu ndeyjoor, moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaye sëriñ Abdoulahi Diop mii nga xam ne it mu ne ko Ibrahima Fall raw na lu bët mas a tege, Ibrahima Fall raw na lu nopp mas a dégg, Ibrahima Fall raw na lu làmmiñ mas a tudd. Yow it yàlla na nga raw ci lépp lu bët mas a tege wala nopp mas koo dégg wala aw làmmiñ mas koo tudd ci wane borom Touba ak xamle ko ak liggéeyal ko ak jëriñ ci taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jotaay bi, ñu ngi ziar sama sang yi tedd yi toog, muy soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mouhamadul Muntaha ak soxna Sooda Mbàkke moom Serigne Xaadim Awa Ba. Su ma leen nuyoo rek nuyu naa ñëpp ñu teew, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci bërëb bi, muy jëwriñu bërëb bi di Serigne Alioune Thioune. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ndokkeel ci weer wu tedd wi, di nuyu sëñ Ibrahima Guèye ak képp koo xam ne rek ñu ngi ci bërëb bi. Di wax ci turu fédération daayira Maam Jaara yi, ndax sama jëwriñ Maam As leeral na lu bari, ndax tey soxna Maam Jaara Mbàkke ak xalifaam soxna Sooda dañoo ànd ak fédération bi, ñenn ci jëwriñu fédération bi ñëwoon ziar si bërëb bi ak borom bërëb bi, doon féddali sunu kóllëre ak moom, doon dox si mbokk it, ndax soxna Jaara dafa ne nan ko tuddee doxu mbokk. Soxna si nee na Jéego yi dañ ko tuddee doxu mbokk, ndax gis nañu àndandoo bi nga xam ne ànd nañ kook ñun. Daanaka li fi jot a jaar yépp rek day firndeel jéego yi nga xam ne moo ñu fi dajale, ndax li ñu jot a dégg yéeme na ci lu ñu xamul woon, ndax tey jii xam nañu lu bari loo xam ne ci li sabab bërëb bi. Kon nag xam nañ ne jéego yi du hasard, rawatina liggéey bi nga xam ne comme ni ko sëñ Aline waxee, ba mu taxawee ci sunu maam ja di ko ñaan li nga xam ne moom la bëggoon, dajeeg soxna Jaara Mbàkke am ndigalu baayam ba di sëriñ Isaaxa, jaarale ko, maanaam ndigalu sëriñ Muntaxa jaarale ko ci sëriñ Isaaxa mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey bii ñu ne ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ca Poroxaan. Liggéey ba ca Poroxaan it xam nañ ne Lamp Fall am na ci taxawaay, ndax gis nañ bi ñu àndeek moom ci média, ndax yàgg nañ di dox, waaye dox bi ñu doon dox dañuy dox doxu suuf, ndax ba ñuy dox dañ cee boolewul woon média bi. Mais xam nañ ne àdduna jamono toll na foo xam ne boo bëggee lenn li nit ñi di ko yëg, ndax sëñ Isaaxa moo ko wax, mu ne nit ñi dañoo bëgg lu baax, rawatina ñi dëkk Ndakaaru, waaye lii solo si mooy dañoo yëgul. Kon nag dafa jot ñu jug jëm ci ñoom, te gis nañ ne jéego yi nga xam ne Lamp Fall taxaw na ko, jàppale na ñu, yombalal nañu ci ñu jóg jëm ci mbokki taalibe yi, ndax ñi ñi bëgg nañu lu baax, ndax lee ñuy def ci Poroxaan kat lu baax la, ndax ay soxna ñoo fa nekk, comme ni ko sëñ Aline waxee, jàngum alxuraan jañ fa nekkee da di loo xam ne lu sëriñ Moustapha Bassirou, yàlla na Yàlla yokki leeram, tàmbali muy ay soxna. Daanañu gis soxna yi nekk ci daara, waaye mosuñoo gis daara joo xam ne dañ fay dajale 500 soxna, ñoom ñëpp ñu tudd Maam Jaara, sëriñ bi yoral leen boppam, loxoom rek ne ca, comme ni nga koy waxee. Daanaka bi mu bëggee nit ñi jariñu sax ci la ñu commencé ubbi bunt yi, nit ñi ñëw ci liggéey boobu, waaye lépp loo fa nekkoon rek loxob sëñ bi la, muy ci dund gi, ci faj gi ak ci lépp. Bi mu bëggee nag ñi jaam ñi jariñu, ci la ñu ne nañu jóg dox dem ci nit ñi ngir mu jariñu ci, waaye gis nañ ne Lamp Fall daf ñu cee taxawu bu baax a baax, jaarale ko ci sëriñ Ibrahima Gueye, ñu ko ciy gërëm bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee, amul bés boo xam ne dinaa ko woo ne ko sëñ Ibrahima nangam lan soxla, mu ne déet ba beneen wala ba ma laajte, te naan déedéet, nan ngeen ko bëggee ak nan fan ngeen ko bëggee rek lañ ciy wax. Dañ ciy am kersa. Gis nañ tamit màggalu Poroxaan 2023 bii, liggéey bu am solo bi nga xam ne Lamp Fall liggéey na ko. Sëñ Ibrahima, da nga daan wax, da ngay wax ne dangaa waxoon ne soxna Jaara bu la mayee télé nga defal ko direct, waaye direct 2023 bi daa gënati, ndax ñun kat fédération bi yëg nañ ci suñu bopp, ndax ca Poroxaan gañ toog ak soxna Jaara, téléphone yi noppiwul du woote nit ñi ni ñuy dundee màggalu Poroxaan gi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Liggéey bi kat dafa doonoon lu nëbb, waaye daanaka bi ci Lamp Fall duggee am na solo. Jëwriñ Maam As wax na ko, télé boo taxaw dañ lay jaay temps d'antenne, dañ la koy jaay, waaye Lamp Fall ñoom dañu koy yombalal, booleeg boo ñëwee ñu yëkkati àddiya di la ko jox. Kon loolu ak tawféex la, ñu ngi ciy gërëm bu baax soxna Maam Jaara nag ak fédération daaray Maam Jaara ji ci ndig ci jiitalu sëriñ soxna Mbàkke mi, dañoo ñëw tey di masawu. Da nga ne loolu ak tawféex la, waaye ak tawféex it dañ koy ànd di ko cante ku tedd ki. Ci cant googu la ñu ñëw tey jii àndandoog mbooloo mi, yëkkati lii nga xam ne du dara, waaye liggéeyu mbooloo bi yépp la, ñu ne dañ koy jox Lamp Fall ngir dimbalee ko ko ci réfection bâtiment bi nga xam ne loolu jaaroon na fi. Loolu daal doon na ci lenn loo xam ne bokkoon na ci jéego yi nga xam ne moom moo ñu taxoon a jóg. Soxna si it mi ngi koy xeeb lool, ndax bu sañoon tey day rafet, moom mooy jëlaat ci ñaqu boppam la wax, defaraat bërëb bee, ndax xam na bërëb bi lan la liggéey taalibe yi, lan la liggéey, lan la jariñ mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo jariñu, rawatina ci soxna Jaara. Bi soxna si waaja dem penku, dañ faa demoon tegub xeer, def na ci soxna, waaw, maanaam dortoir ci soxna Jaara yi boo xam ne dañ koo tuddee bërëb ba, dañ koo tuddee bërëb soxna Sawaala. Kon nag sëñ Aline jëlaat na àddiya ji, ñu delloo ko ci bërëbu soxna Sawaala ba kay. Jërëjëf.
Comme mbokk yi jur ci seetaan Lamp Fall télévision ci biir Sénégal ak bitim réew, ñu amaan mbégte rek ci jotaay bu rëy bii nga xam ni tey bu dema sëñ Mountakha danaan tawféex la li ñu koy tuddee. Di nuyu bu baax soxna Maam Jaara Mbakke mi nga xam tubaarkàlla mooy jëwriñu liggéey bii, ak soxna Soodo Mbakke sama sëriñ bële. Man guy mbind bu teewee rek mën naa ànd ak kenn, waaye guy mbind moom mooy jiitu mu keneen topp ci. Di nuyu baax Mbakke, waaye xam seen taxawaay ak seen lonkoo ak seen bëggante ak seen jàppante ak ni ngeen mel soxna Jaara, loolu rek moo ma ñor. Seen jotaay bii wax naa la ko cee Touba Mbakke, soxna Maam Jaara ne la yow dañ laa liggéeyloo, bari na say bokk yu nekk ci réew mi jege loolu Serigne Touba, taluñu sax lu mel nii, donte nag ay sët Serigne Touba la ñu am nañ ci cër. Loolu nag day mbir moo xam ne mat naa bàyyi xel. Tànk bi fii nga teg sa tànk de.
Te yaa ngi ciy soññee nag lu bare. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo jóg ànd ak yow ci liggéey bi te daañ ñëw. Xam ne ni parce que Sénégal booy tàmbale lu baax dal naan am na ñoo xam dañuy taxaw fa leen naan ko xool ba xam. Parce que am na ñoo xam ne ñoo jug wuti àdduna, dañ leen seen ba ci biir ñu màbb wuti àdduna. Am ñoo xam ne dañ leen seen ba ci biir ñu dégmal rek soxna si. Ki ngeen dégmal nag mooy yaay Seexul Xadiim, Maam Jaara Buso. Sëñ Tuubaa nee na boo nee jey ñëw fa, boo ma fekkul bala ngaa dem ma fekk la fa. Poroxaan rek la am, amul feneen. Kon nag bu ngeen fi ñëwee jataay bu toll nii, fekk fi sunu jëwriñ, moom bëggul sax ñu ko wax directeur mbaa kii, jëwriñ leen koy wax, ndax xam nañ jëwriñ di ci liggéey bi. Wala di asim léeg-léeg danaa lijjanti indi ci, waaye bu gisee prise boo xam ne caaxaan nga ci biir sax, danaan delloo leen ko. Bàyyi Ibra, delloo leen li nangam ak i nangam. Ñun Sëñ Tuubaa dafa am yoon nuy doxee. Loolu da lay soññ ci bëgg-bëgg ak li xam. Moo tax neen ko ñaanal, ñaan gi sax moom mi ngi ñëw, ndax dañ ne xol bu sedd doy na ñaan. Gis nga lii ngeen def, wala am na yéene, wala asim te bàyyeegul. Buñ fa Yàlla bàyyi jàmm, lii ngeen di dégmal, bu sañoon kenn du ko cëppale, te dana ko def, nu ànd ko mu noonu rek. Lii instrument Sëriñ Tuuba la, dañ ciy liggéeyal Sëriñ Tuuba. Buñ ci jublu woon rek àdduna, ñun ñëpp ay milliardaires la ñuy doon. Léeg-léeg ma ne ko sëñ bi lii mënta ñàkk nangam ak nangam, waaye loolu lépp soññee rek la ak mbaax. Ñu ngi leen di ñaanal Mbàkke, di ñaan defal leen jàmm. Soxna Maam Jaara, ndam lii la Yàlla defal, yal na yokk ba ca kaw ba àddina bépp yëg ko. Waaw, waxoon naa la sa mbir mii bu yu moom yem rek biir Sénégal, def leen délégation bay dem ci bitim réew, parce que am na ñu leen xam, bëgg leen a gis, bëgg a jokkoo yéen tax te jotuñu ci yéen. Kon ni ngeen ci bàyyi programme bitim réew, fenn fa na ngeen wut fay jëwriñ, ndax am na ñu bëgg a ñëw ci yéen, tàbb ci liggéey bi te mënuñu ko. Yaatal leen ko ci ba ca bitim réew ya, nit ñi bëgg ñoo liggéeyal soxna Jaara. Sëñ Jaaro, soxna Jaara ku fa jaar am Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi jërëjëfati, geste bi nga def yàgg nga ko def, ne fekk na fii ba taay ni ma joxal ma lii sëñ jëwriñ, nga jox ko ko. Li nga daan joxe Masalik, man Masalik li ma fa yóbbu ëpp na 500 millions, ci yow mii la jaaree. Lu la jox nga ne wol leen ma bàyyi Ibra. Xëy na sax boobu xamoo sama jubadi, waaye wóolu goo ma wóolu, ndax xam nga ab géwél lay bëgg xaalis. Léeg-léeg ngeen ma sëñ Ibra lii ñaata la kat, te kat maay compter fii laay toog compter, nga toog fee di lijjanti say mbir, moo compter ba noppi ma laa jëwriñ lii la nangam la, nga ne ma waaw léegi defal benn décharge, boo demee yóbbu ko Masalik jox ko diw ak diw ak diw. Bu ma génnoon sama kanam bi ëpp na 500 millions. Yëgoo sax loolu yow ak ñi nga xam dañ la ñu fi di ma fekk directement, bu ñu la gisul man la ñuy laajte, parce que soxna sa man la boole yow. Kon nag loolu sant Yàlla la ak wóolu, di ñaan Yàlla dafa leen jàmm, Yàlla na Yàlla may leen ndam. Weeru koor wi ngeen fi ñëw daal ci darajee Maam Jaara Buso bi léegi mi ngi nuy dégg, ndax man Maam Jaara man de man dama ko bëgg man. Wala asim waxoon naa la ko ca njëlbéen ne looy def ci Maam Jaara de bëgg naa Maam Jaara nga boole ma ci. Man damaa bëgg Maam Jaara ba yëg ko. Ba may dem Poroxaan 1972 laa fa jëkk dem, boobu bareegul nit de. 1972 ñu dal kër Cheikh Thioy, bareegul nit booba de. Waaw, li ci nekk lépp sax ma ne su ko wax, waaye daal Mbàkke ñaanal bu baax, dañu ñaan defal nu jàmm. Sama sëriñ bay soxna Sooda Mbàkke maa ngi koy siyaare moom it, bàyyam sëñ Abo ma di Yàlla, ndax sëñ Xaadim aw baa ko jur, lu ma am mooma sëñ Abo. Kon nag bu fi teewee moom it di jàppale soxna si ci liggéey soxna Jaara, moom naka jekk nii la ma sëñ Tuubaa rek la ma sa bëgg, loolu rek a yitteem nag ak borom këram ku baax sëñ Bassirou Jaxate. Ñoo ngi leen ndokkal leen siyaare baax, waaye yéen ñi ànd ak moom daal Yàlla defal leen ndam ak jàmm fii ba déwén daal, na ko sëñ Abo daan waxee, bu fi kenn faatu, tànk yi metti yi na dañ ak ndigg yi. Waaw, ci darajee sëñ Baara Mbàkke, bayit boobu sëñ Baara ko bindoon, soxna Sooda Mbàkke mi xam na ko. Yaa rabbana innal wara tadaruhu ila daka, yaa rabbana yaa rabbana fakun lana waj'al fam yaa man taalif kat barke sëñ Baara.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu sëñ Aliou, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar, muy loo xam ne nu yàggoon a bëgg la, yàgg ko yéene ba sunu borom mi dogal dogal ko tey. Donc ci sant bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulillah, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, waaye di ci santaat bu baax a baax nag soxna Jaaratullah Mariam. Noo ngi nuyu sëñ Aliou, mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ànd ak yow ci liggéey bi di la ci jàppale. Buñ ci tuddee Sëriñ Ibrahima Gueye sunu xarit, mu yóbbaaleel nu
Mboolem rek ñi nga xam ne ñu ngi fii ci Lamp Fall la jàppale ci liggéey bi, tamit liggéey bu am solo, di ko rafetlu bu baax, di rafetlu taxawaay bi ci diine ji, waaye di rafetlu bu baax taxawaay bi ci yoonu murit. Nga xam ne télévision la boo xam ne daara la wala école la, ñu bëree bëree bëri ñu ngi siy jànge seen diine, waaye taalibe yu bëree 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 bëri ñu ngi ciy soññewu ci sëriñ bi. Muy liggéey bu am solo, muy loo xam ne tawféex la. Loolu du ak neen, loolu tawféex la. Waaw, kenn du dugg ci détail yëpp, waaye loolu tawféex la. Ñoo ngi nuyu nag mboolem ñu ñu àndal itam ñëw fii, buñ ci tuddee soxna Soda mi, soxna Soda Bachir moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, di ñu jàppale ci liggéey bi saa su nekk, te muy ab liggéeyam, te muy lu am solo. Te li tax mu ñuy jàppale ci liggéey bi mooy moom dafa nekk ci liggéey bi, dafa mas a nekk ci liggéey bi, moo tax mu am tawféexu ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax dama naan liggéey bi ku amul tawféex doo ci mën a tàbbi, ndax lépp day tawféex. Liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ci Alquran, jaarale ko ci soxna Jaaratullah Mariam, loolu tawféex la, ñépp sax mënuñu koo am. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci li ñu sunu borom ba defal tawféex googu, waaye di sant nag mboolem ñi ñu ko àndal, te ma leen di tuddee jàmbaari Maam Jaara, muy góor yàlla yi ak soxna yi. Ñu ngi nii ci ñenn ci góor yàlla yi, ñu ngi nii toog gunge nu ànd ak soxna yi, te noonu rek lañ koy defee saa su nekk. Ñoo ngi leen di ziyaarewaat bu baax, di ñaan sunu boroom mu dolli noo dimbali ba liggéey bii ñu nekk ñu sax ci ba faaw, te sunu boroom nangul nu ko ci barkeb mbaaxuk soxna Jaaratullah Mariam. Sëñ Aliou, tànk yi sëñ Maam As wax na lépp, soxna Asu wax na lépp. Tànki mbokkoo, mbokkook diine, waaye tànki mbokkook mbokkum taalibe, waaye tànki ab taxawaay, taxawaay bu mat sëkk ci lii nga xam ne dañ cee nekk te amuñu lu dul moom, ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi, te sëriñ Touba ñun mënatuñ koo fay. Kon liñ man rek mooy xeeñtu loo xam ne yaakaar nañ ne suñ ca nekkee dinañ ca am ngërëmam. Moo tax ñu nekk ci liggéey bi, ñu ciy sant suñu borom bu baax nag, ndax mu ngi ñu ciy defal ay tawféex. Tawféex yi mooy di ñu ci booleeg ñi ñuy àndal ci liggéey bi, di ñu baax, di ñu sell. Léeg-léeg damay wax ne ni may àndal ci liggéey bi, soxna Jaara moo ma leen di tànnal, moo ma leen di wommatal, di leen indi. Te loolu waxuma ko rek ngir di ko wax, fu wóor laa ko teg, ndax ku ma ci àndal tuuti rek su ma la gëstoo damay daal di xam ne du hasard, am na lu nu boole. Mooy li ngeen fi nettali nii te duma dugg ci détails yi. Amaat naa firnde ci ne ñi may àndal ci liggéey bi, soxna Jaara moo ma leen di tànnal. Day fekk ñu doon ñu baax, waaye ñu yàgg a wëreelu di xeeñtu fu ñu liggéeyal sëriñ bi, fu ñu liggéeyal soxna si. Mbooloo mi ma àndal ñooñu la.
Te loolu yàqin laa ci am. Kon maa ngi sant bu baax ci tawfeex gi mu nu may ñu mën koo liggéeyal, waaye tawfeex gi mu nu mayaat ci ñim ñuy booleel ñuy ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax nag. Li soxna Astou wax lu wér la. Bi ngeen tàbbee ci liggéey bi, yokk ngeen ci lu bëree bëree bëri, ndax ku ne xam na ni communication dafa am solo. Dama naan ñun communiqué wuñu ngir wane li ñuy def, waaye dañuy communiquer ngir ñi nga xam ne liggéeyal sëriñ bi rekk a leen ñor, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, gis li ñuy def ba mën cee tàbbi, ndax loolu day doon tawféex ci ñoom. Moo tax am nañu fii ñoo xam ne dañuy màjjal léeg-léeg, ma ne leen yéen ñi ngeen di màjjal, yéen a leen di dimbali, ndax liggéey bi ku ci def sab dërëm doo ko réccu tey ak ëllëg. Kon bu ngeen ñëwee ànd ak ñun, jàppale ñu ci communication bi, te ñu xam liñ ci waroon a daj, liñ ci waroon a frais pour am ko, ngeen yombalal nu ko. Laaju ñun duñ joxe dara, te nu ñu ko bëggee ak fu nu ko bëggee ngeen nu koy defale. Sëñ Ibrahima ngi nii, moom dafa xer ci liggéey bi ba nga xam ne buñ ko ci waxee dara balaa muy am jàmm rek da caa taxaw, nekk ca rek, nekk ca rek, te xam naa ne yéen a ko waxtaane. Kon noo ngi leen di sant bu baax, ñaan sunu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër, yokk seeni xéewal, ba liggéey bi ngeen yore tamit liggéey bu am solo, lépp lu ngeen ci bëgg rek sunu borom ba yombalal leen ko, ndax loolu ñun sunu tawféex la, tawféexu mbokki jullit yépp la, waaye tawféexu mbokki taalibe yépp la, ndax taxawaay bi rafet na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati, mu ngi sant bu baax a baax a baax. Te lu mu def rek am na lu tax, te lépp moom la. Kon loolu ñun noo ngi santaat sunu borom, ndax lépp moom la, te defu dara ci neen, te lu mu def rek am na lu tax. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Aliou. Guddi ak seen bëccëg lépp rek joyal nañ ko, def ko ci liggéey bi. Foo leen woowee rek ñu jóg, ñi ñu néew la ci, waaye ba woon ñëpp ñëppay ñëw, macha Allah. Mu ngi leen di sant bu baax, sant est-ce que alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Ibrahima, jàllale nu nuyoo yi ak ziyaar yi ak sant gi ba mu gën a matale ci mboolem ñu ngi leen di jàppale ci liggéey bi. Jërë ngeen jëfati. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak doxu mbokk ak jokk ak taalibe bu waa fédération Ndey Askan Wi, di waa fédération Maam Jaara Bousso, ci njiitalu soxna Maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Muntaqa, mu feggoo ak magam di soxna Sooda Mbàkke moom Sëñ Xaadim Awa Ba, ak mboolem waa fédération bi. Xanaa rek di yeesalaat rek ak cant goo xam ne amul yemuwaay, mu bàyyeekoo ci sëñ Aline Thioune mi nga xam ne mooy jëwriñu groupe Lamp Fall communication ak mboolem personnel bi, jëmee ko nag ci mboolem waa fédération bi, mboolem ndey askan wi, di ko jàllale ci jëwriñ ji. Waaye tam di leen yóbbante am nuyoo ak ziyaar bu jëm ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi sëñ Touba. Nuyoo yi bàyyi ko ci sëñ Alioune, bàyyi ko ci personnel bi yëpp, muy nuyoo yoo xam dafa ànd ak ñaan, ndax moom day wax ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak yàggam fi mooy suñ tawfeex. Kon moo ngi koy jaarale ci soxna Maam Jaara ak mbokk yi màndal, di leen ko yóbbante. Day waxit ne dara gënta doon farata ñaan mu yàgg fi, waaye mu ànd ak wér, ndax wax ma la aju gu mu aju ci sëriñ bi rek, waaye jikkoom ak jëfinam rek Loolu nag mën na ko màndargaal. Aju gi nag moom leneen la. Kon loolu mënuñu ko woon a ñàkk jotal. Dinaa na jotaay bi na suñu Alioune lool, ndax mën naa ne sax nag guléet. Waaw, kuréel gu ne am na fi nag ci réew mi, te kuréel gu ne xam na ne ndax fi mu toog la toog, daa demul fenn, waaye xam na li xew nag. Waaye jotaay bi nu mel moom Cheikh Ibrahima mii de xam naa ne moom xam na réew mi, waaye bii yaa ngi koy doog gis fii moom. Waaw, am na loo ci xam, waaw, bii moom yaa ngi koy doog gis fii moom. Waaye nag ñu am yàqin ne nag mboolem Soxna Jaara la. Waaw, loolu moom amul sikk. Li ci des mooy na ma koy xam ne ñun ñi ànd ak Soxna Maam Jaara mu Sëñ Muntaxa mii, dañ xam ne duggaat nañ ci biir tawfeex boobu. Man da xam naa ne xaw ma dara de, waaye xam naa dañ koy liggéey lool. Waaw, loolu moom xam naa ko. Kon nag su ko defee ñu gën a rafet njort te gën a dalal suñu xel te gën a dolli suñu yaakaar, te xam ne liggéey bi dafay lu sotti ba noppi, waaye ñu am tawfeex rek yenn nit yi di jaaree ci ñun ba ku xam ne naka lii taxawal nañ ko fi. Waaye nag borom yóbbaale na doom ba moom. Ndax maam Serigne dafa mës a wax ne fa lay daanele balaa ma gudd, ne dafa mës a ànd ak Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dem Daaru Salaam. Sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Rokhaya rahmatullahi alayhi amoon gan ñu di ko jox aw tur. Nee na ak fajar ak suba teel daal. Nee na biñ ñëwee, bu mu nuyoo rek naan indi leen gan gi fi gan jox sa aw tur, delluwaat ci liggéey bi. Kon xam na ne moom dafa fitnawu moom ci pas-pas bi. Nee na bi gan gi ñëwee ñu jox ko ko, mu jox ko aw tur. Nee na bi ñu noppee mu daal ne ala sëriñ kon na ko nañ dellu ci yitte. Nee na sëñ Modou Rokhaya sax xaw a bëgg ñu xaw a kii nu toppatoo mu ne dañuy daal dellu rek. Waaye nee na bi ñu jógee ba dox, oto bi dox ay jéego, nee na ñu seen am na ñu leen di topp seen ginnaaw. Nee na ñu jékki-jékki ñu ne ah, daa mel ni ñëwee ci ñun lañ jëm si de. Nee na sëñ bi daal na chauffeur bi taxawal, ñu daal di taxaw. Nee na bi ñu njëkkee fi moom ne ko Mbàkke day dañoo dikkoon ne dangaa dikkoon di fi jox aw gan gu fi gane si aw tur. Nu amoon gan gu fi gane si nag, nu bëggoon nga far joxaale ko aw tur. Waaw, dégg nga lool. Nee mu daal na dënn daal na sëriñ cëy Sëñ Tuubaa moom da Pastef fu dongo yi da ko def ci wax ne yóbbaale doom ba, kon kenn du ci dara, lépp mooma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.